Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Xaadim, ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax ci kàddu yu am solo yooyu. Waaye tamit di nuyu ñu toog ci suuf tànt bi yëpp, di nuyu suñu tonto, suñu oustaz Sëriñ As Kunta, di ko dalal bu baax a baax a baax ci wuy si woote buñ ko woo. Waaye tamit di jël nuyoo ñëpp di ko toog ci loxo Sëriñ Ibrahima Kunta, moom moo xam ni moo waral lii lépp, ndax bu fi def woon daara ba xale yi tarifi lii, lii lépp du fi am. Kon ñu sant ko, gërëm ko. Waaye tamit jaar ci buntu dafa baax, te kër gi soxna Biiga mooy buntu bi. Ñu nuyu ko bu baax a baax, siyaar ko bu baax a baax ak mère Dias, ziyaar waa kër gi yëpp ak yëpp, ñoom Serigne Maas kulim da ngay juum ba ci ñoom Mbooseek ñoom Njaay. Ci lu gàtt rek, ndax kilifa yi bañ toogee yàgg na, te toogaayu koor dafa mitti, te bañ fi nekkee yàgg na ba lu tuuti li commencé tari ba léegi ñu ngi fi toog. Ñu gàttal waxtaan gi rek, yeewi leen, ñu jox leen, ñu ñaanal ñu. Xam naa noonu lay demee. Alxuraan dafa doon loo xamante ni du nekk ci dënn ku narta texe. Wajur goo xamante ni narul ay doomam texe wala moom ci boppam warta texe, Yàlla du ko xéewalal mu jox mu yóbbu dooram mu jàng Alxuraan. Lu doy waar la nag, mun nga cee bañ a bàyyi xel. Sa doom doo ko yóbbu mu jàng Alxuraan, du ci yow, da ngaa narta texe. Yàlla suñu borom moo ko nammul ci yow. Waaye subhaanahu wa taala bu nammee ci yow texe, moo lay may nga jël sa doom mu yombatal la nga yóbbu ko ci daara ji fay jànge. Prince ñu dóor ko mu ñëw, sa xol mitti, nga bàyyi ko ne ko fa la war a jànge. Yàlla suñu borom bu bëggee nga texe, moo lay jox xel nga ibbi sa kër daara, nit ñi da ci jànge. Kooku texe googu moo gën a rëy, ndax gone yooyu toog ci suufu basanga, lu ñuy rëy, lu ñuy bari, lu ñuy tuuti, ku ci nekk li nga jàng yow da ngay am ci tiyaab ba yow mi sos daara ji, ndax da ngaa tegtale lu baax. Ku tegtale lu baax day mel ni ki ko jëf, yow tegtale woo ko, da nga koo jëf sax ci boppam. Kon da ngay ëpp loolu yoon. Xale yi bu ñu fi toogee jàng ñoom ñëpp, ku nekk am 10 tiyaaba ci exemple. Xale yi ni ñuy toll seen 10 10 yëpp day dem ci ki nga xamante ni moo waral daara ji. Moo tax Alxuraan dafa doon loo xamante ni lu doy waar la. Ci tënk, bokk na ci ay ngëneelu Qur'an, nit ki nga xamante ni saxoon na ko di ko jàng ak di ko jàngale, lu mitti mitti, lu jamono tar tar tar, xelam day dal. Da nga koy gis muy ree wala mu ànd ak jàmm. Nit ñëpp mën nañoo nekk ci problème, mais moom jàmm lay àndal, même bu ñàkkee. Moo tax ngay gis prince ay sëriñ daara du yor dara, du dëkk ci dara, mais da nga koy gis mu nekk ci ndalti. Ki nga xamante ni dafa jugmal àdduna dëgg, du nelaw, du lekk, du naan, ndax àdduna rek lay wër. Lu as tuut li mu am attan na ko bokk, bu ko bëgg a bokk ak njabootam sax day tegan day jeex. Ci noonu lay dëkkee suba ngoon, suba ngoon, di dem ci baynal jadidayni ba dee fekk ko fa mu daal di gaañu, wal iyaazu billah. Te kooku bu gaañoo da koy fekk day ñëw àllaaxira daal di gumba, day ñëw gumba, te ba muy dee da doon gis, moo gënoon gis kuy gis. Jàmmaaroog suñu borom ci ay aayo takk ne ko: Yàlla, lu tax nga dekkil ma ma doon ko gumba, te man dama doon gis ba may nekk ci àdduna, lu ma bëggoon xool dama koy xool. Mu ne ko ci àdduna dag ñoo fàtte woon, moo tax tey ñu fàtte la. Fàtte gi nga fàtte woon Alxuraan moo tax tey fii ci kaw, fàtte bi nga fàtte woon Yàlla moo tax boo teewee ci kanam Yàlla, Yàlla moom tamit ku am fulla ak fayda la, du la sax xool, da lay fàtte. Fàtte gi mu lay fàtte day tax mu muur sa bët, yow doo gis kenn. Jamono gi nga xamante ni ñëpp a ngi ci jàqare, ku nekk di wër foo jaar, yow nga gumba, foo jëm? Ku nekk mi ngi yor ay bëtam di wut fu mu jaar, yow amoo bët ba am foo jaar ndax ñàkk Alxuraan. Jël sa doom ñàkk koo dugal mu jàng Alxuraan, jël sa doom teg ko ci kër gi di ko jox muy lekk ka naan rek, fàttali ni yow am na loo war a dox ci moom, ci biiram war koo doxee. Mu doon loo xamante ni allaaxira yow ak sa borom yéen a koy mucc, mais yow ak sa doom tamit di ngeen ko réglé. Ndax sa doom bu ñu demee ba di koy alak, danaan: Yàlla, sama baay mii de moom ma sàggane woon, moo jëloon li ma neex ba ma ci dugal ma may jàng leneen ak leneen. Waxuma jàng tubaab baaxul, ahankañ, ñaar yëpp a baax, mais fexeel ba tollalo leen ba mën ñaar yëpp, ba xam ni sa diine luñ la ci wax nga mën ci, wala loo ci juum mën koo jubbanti sa bopp. Doom jooju danaan: Yàlla, sama baay bii de, sama baay diw bii de, damaa sàggane woon ci àdduna, dafa woon dara yitteem lu dul man ma am ay diplôme. Ñaata nit ñoo yori diplôme di taxawal fii? Ay borom yi master, borom doctorat ñoo nekk fi di taxawal. Nit koo xamante ci daara la juddoo, di leen teral, ñu ñëw ci këram di raam. Ñaata ñaatay doomi aadama ñooy def loolu? Sëriñ bi jot na ci ñu dul jeex, keneen ak keneen ñoo xam ne dañoo jàng ba yor seen i këyit te dara amuñu ko ci àdduna. Wërsëg Yàlla moo ko yor. Am na loo xamante ni force la ci nit ki, da ko war a xam, muy Alxuraan bi, ngir ëllëg bu teewee suñu korom borom mu am lu mu war a lay. Bokk na ci Alxuraan ba tey, day doon ci nit ki ak tegtal àllaaxira, day doon xujja ci nit ki àllaaxira. Alxuraan day doon xujja ci nit ki àllaaxira. Naka boo yoree Alxuraan di ko sàggane, Da ngay fekk nit fu ñuy joxee ay kaamil mu jël ci dagale këram, dajale dajale ba mu poussière a poussière a poussière, balaa mu ko xoola ko xoolaa dañ ko mayaat beneen kaamil ñëw teg ko ci kawam. Alxuraan boobu ëllëg day doon yow xujja sa kaw, ndax seetluwoo ko, seetantaloo ko, teewloo ko, te fekk na sa jëre yi nga gën a fonk yaa ngi koy téye di ko parfum, di ko fóotlu. Boo ko fóotee ñaari yoon ñett ne ah bii bàyyi ma maye ko, wut beneen bu gën a bees boobu bu gën a rafet. Alxuraan nga téye ko ci kër ga, doo ko jàng, doo ko jàngulu, doo ko xool. Ba tey bokk na ci alxuraan lu muy jëflante ko waayam. Da ngay gis nit gaaju ñu koy jàngal kaamil, ahankañ baax na de, waaye na fekk kooku noonu ñuy jàngal kaamil bu doon ko doon jàng ka alxuraan ci àdduna, même bu dee sax faatixa la mu jàng ko, qul wallahu ahad mu jàng ko, falax ak naas mu jàng ko. Mais koo xamante ne alxuraan bu jaaree Ndakaaru moom jaar na Ndar, du ñu daje mukk, fu ñuy tuddee Yàlla lay bañ a dégg, fu ñu ko waxee mu naa ñi dañoo soof. Ahankañ dañoo soof ci àdduna, mais àllaaxira di nga xam ne soofuñ ci kanamu Yàlla. Nit kooku noo xam ne jàng alxuraan day doon, alxuraan day doon xujja ci moom yowmal xiyaam, ndax alxuraan day ñëw. Sëñ Abdourahmane ñu ngi lay dalal bu baax, invité na bàyyi yëpp tam jóge ba Dakaaru ngir lii rek, yal na la Yàlla fay ci teewaay bi. Alxuraan day doon ramm, day ramm ñi nga xamante ni ñoo koy jàng àllaaxira, day doon ñoo xamante ni dañ leen ramm, ñi nga xamante ni ñoo dëkkoo di jàng alxuraan, alxuraan da leen ramm. Waaye ki nga xamante ni dafa sànq alxuraan, alxuraan tamit du ko Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala du ko xool, waaye tamit du ko faale. Ci gàttal li ñu préparé woon ëpp na lii, waaye jotaay bee xat, nit ñi du dag leen wax lu bëri ñu dégg ko, mais nga wax leen lu tuuti ñoo xam ne lii moo war ñu doxe ko moo gën. Ci ginnaaw alxuraan, si Abdul Xaadir Jeylaani doon nit koo xamante ni moom mooy ki nit ku ëpp lu mu defi karaama ci wàll yi, ñëpp ci dëppoo, doon kenn ki nga xamante ni moom rek moo wér, du yonent, du nit ku baax ku judd rek woor ba fi nu mu gaañoo, du keneen ko def. Kon dalay xamal ni li mu dund yépp da koo woor, koo xamante ni ba muy lu tuuti la woor, waxumaa bu demee ba mesure ba jàng ba xam. Mu doon nit koo xamante ni mun naa wax ni ci Bagdad, jàppal ni ci ay années yu yàgg dafa am nit ku fa juddu ci diggante Moussa ak Umul Xayr. Baay ja daal di génn àdduna, bàyyil ko fi yóbbante. Yaay ja yar ko ba mu màgg ba mu war a jàng ci, mu taqal ko lool ne ko demal jàngi tëbul fen. Góor gay dox di dox di dox ba dajak ay agresseur ci yoon ba, mu ne ko yow booy loo yor? Ci gàttal sëñ Abdou ne ko, sëñ Abdou Xaadir laa jublu, nekk lii ma yor de ñaata la ci dinaar, sama yaay moo ma ko jox, mi ngi fii ma denc pour ma jàng ci. Ci gàttal ñun ñëpp tuub ànd ak moom ci dëggu dëggu, ndax ñoom dañoo nekkoon di handicapé, di la di loraate, di dogalaate. Ci gàttal Cheikh Abdou Khadir Jilani dugg ci ay mitit yu mitti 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 dund ko. Cheikh Abdou Khadir Jilani lu mu am du caaxaan, ba du caaxaan, wallahi du caaxaan. Dafa sonn laataa moo am li mu am. Nekk da Bagdad di jàng, toog ay fan amul lu mu lekk. Te ñun ñi ñëpp ku ci jàng di nga am loo lekk, di nga añ, di nga reer, prince yi xale yi njogonal, prince yi ñu am lu ñu jënd ci leneen. Mu toog ay ati ati at, mu toog ay at ñàkk, waaye toog ay fan lekkul. Benn jour yaayam xam ni doomam ji yàgg na ca daara ja. Moo tax sa doom bu nekkee ca daara ja da ngaa war di xool ba xam kii ca la mu nekkee. Mu daat koy yónnee yóbbant, jox ko benn nit, benn xale bu nekkoon ci moom. Xale bi ñëw ca dëkk ba moom tamit di wër Cheikh Abdou Khadir Jilani, moom tamit di ko wër di ko wër ba moom li mu indoon waroon ko dundee jeex. Mu toog moom tamit ñaari fan ci mandu lekkul, dem bay bëgg a dee. Mu jël ci li ko Cheikh li ñu ko yóbbandoo ci Cheikh Abdou Khadir Jilani, jënd ci mburu ak lu yem, toog ci jàkka ja di lekk. Tombeeg Cheikh Abdou Khadir Jilani mi ngi xiif bay bëgg a dee. Fu mu dem ngir wut lekk, fekk ñu ñàkk ña toog fa di xëccoo loolu. Moom gor la, deretam ëppale na ko muy xëccoog ñi nga xamante ñu ñàkk ñi lañ. Mu dem toog ci jàkka ja ne Yàlla lu mu dogal ci man baax na. Toog xam ne dee rek moo ko dese. Gis waa ji jël mburu mi di ko lekk, mu di ko xool. Bu waa ji demee bay xamp, mu xool ko, mu mel ni bëtam gémminam day ibbeeku. Damaa sañ te wax gémminam day ibbeeku, mel ni gémminam day ibbeeku. Mu wàcce waat, bu waa ji xampee mu toog ba ci yàgg, waa ji xool ko xool ko ba ci yàgg, daal di ñëw ci moom ne ko góor gi maa ngi gis ba ma toogee di lekk ba léegi yaa ngi may bàyyi xel, ñëw ñu bokk lii. Mu ne ko baax na. Mu ne ko ñëw ñu bokk. Cheikh Abdou Khadir Jilani daal ci wut as tuut ne ko baax na, lu mu téewee boppam. Ne ko yow la kan? Mu ne ko man la Abdou Khadir, maa ngi dëkk dëkk sàngam. Mu ne ko man fa laa jóge, daa am góor gu may seet gu ñaaw Abdou Khadir Jilani. Mu ne ko man la. Mu ne ko lii ma yor nii li may lekk lépp yaa ko moom. Cheikh Abdou Khadir Jilani ci mbaaxam, ci woyofam, ci tabeem, Xaaj alal jooju ñu ko joxoon, mu ne ko jëlal lii sa wërsëg la, xaaj ko bokk koog moom. Bokk na ci mitit yu Cheikh Abdou Khadir Jilaani dañ ci wàlle ci jàng. Benn jour dafa nekk di wër naan lu mu naan amu ko, nekk ci désert bi, désert boo xamante ne amul garab, amul dara, naaj bu tàng bi, mu nekk ci désert bi lépp ci jamono bu muy jàngale. Nekk ci désert bi di wër lu mu naan amu ko, waxuma ak lu mu lekk. Seytaane jékki-jékki daal koy daal di jëmm benn jëmmu niir, mel nu zaaru niir, taxaw ci kanam. Laataa moo ñëw am ndox mu wàcc ci wetam, ndox moomu nee ci Yàlla la jóge, mu naan ci. Seytaane jékki-jékki ne ko diw Abdul Xaadir Jilaani, mu ne ko naam, mu ne ko dogal daganal naa la man la sa borom lépp lu nga xamante ne xaraamoon na. Cheikh Abdou ne ko, Cheikh Abdul Xaadir Jilaani xool ko ba ci yàgg ne ko xas ayyuhal lain, noppil yow mu torox mi, yow mu doyadi mi, yow seytaane. Seytaane taxaw ba ci yàgg daal di yéemu ne ko noo xamee ni man la Cheikh Abdou Xaadir, man la seytaane? Mu ne ko baatu Yàlla bu jógee ci xol lay dugg, waaye du sa baati sama nopp rek la yem. Te Yàlla du daganal mukk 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 lu mu xaramal ci nit. Ak jàmba lu mu rëy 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 wala du ko daganal. Julli day togg ci yow ba da ngay waaj a gaañoo, julli day nekk ci sa kaw. Kon Yàlla du daganal ci loolu. Cheikh Abdou Khadir Jilaani kon da ngay xam ni dafa doon nit koo xamante ne li mu am da koo jënd. Ba mu ko jëndee ba pare, nit ki boo moomee sa yëf, bu la neexee nga may ko ku la neex. Moo tax mu may ko ci ñi nga xamante ne dañ koo bëgg. Bëgg Cheikh Abdou Khadir Jilaani du da ngay wax kese damaa bëgg Cheikh Abdou Khadir Jilaani, da nga koy waxee jëfe ko, def lépp loo xamante ne nekkoon na ci. Cheikh Abdou Khadir Jilaani nekk woon ci dara dara lu dul woon li Yàlla santaane ak lu yonente bi santaane. Loolu daal koy may mu am garaat ba taxaw ci buntu Yàlla, Yàlla ne ko udxul li xadrati yaa jëli laa taxaf udxul. Cheikh Abdou Khadir Jilaani ba mu amee dugg googu noonu, ragal daal di denc moom, mu am kashf, gis loo xam lépp ba am fit di am dig yu muy dig taalibeem. Dig yooyu muy dig taalibeem du dara, xam-xam gi mu am la, waaye day fekk yow nga doon taalibe dëgg-dëgg taalibe Cheikh Abdou Khadir Jilaani, mu nangu la ni yow taalibeem nga. Bu la ko nangulee dig yi mu dëgg, bu la ko neexee defal, moom moo la ko dig. Waaye li ci problème mooy est-ce que yow taalibe Cheikh Abdou Khadir Jilaani nga? Loolu moo jar a laaj. Man mun naa woote ni man taalibe Cheikh Abdou Khadir Jilaani, fekk ne man gëmuma sax Abdou ba ci teg Xaadir ba ci teg Jilaani. Moo tax lu doy waar la, balaa ngaa doon na la nangul moom ak taalibe ne yow mii taalibeem nga. Moo tax muy wax naan muri ana jayyidun fay lam yakuni murid jayyidun. Man de Cheikh Abdou Khadir Jilaani ku farlu la, ku jàmbaare la, même sama taalibe bu nekkee ku sàggan, sama taalibe bu sàgganee ba def yu man ku góorgóorlu la. Góorgóorlu googu mooy sama taalibe bu sàgganee maa ko xëy ni tegaat ko ci yoon. Cheikh Abdou Khadir Jilaani di waxaat di dig ay taalibeem nan ko muridi lakal bushra takunu alal wafa. Wafa googu nag moom mooy nga nekk ci ndigal lu wax lu Yàlla digle ak lu yonent bi teg, mooy shariatu muhammadiya nga nekk ci. Sama taalibe yi am nga mbégte ci bushra googu, tënk na ci laneen mu ànd ak Quran, mooy salaatul bashairul xayraat. Salaat la goo xamante ni lépp Yàlla yonent bi Cheikh Abdou Khadir Jilaani da koo tënk ci alquran. Xam naa ni fii ak ñu ngi koy waaj fii ak ñaari weer, bu xale yi xawee sori tuuti ci alquran bi ba ñuy fer di fer, nañ ko commencé di ko duruus ñoom tamit, ndax ngëneel yu ci nekk xaju fi duñ ko fi waxtaane. Di wax ne ko murid yi boo nekkee iza kunta fi hammin axiska bi himmati, boo nekkee ba jàq ba nekk ci jàqare ba xalaatoo lenn kenn, man maa ñëw teew daal lay dimbali. Du li fi sëñ bi toog moo tax démb damaa toog fii ci kii bi ci kaamil bi, xale yi di jàng muy nettalee tonto gëwa fi Cheikh Abdou Khadir Jilaani jaar ak moom ba nekk ni dafa nekkoon ci feebar, mu yëkkati ko wax ko loo xamante ni dama koy bàyyi moom après moom waxal ko boppam. Dégg nga loo xamante ni moom la ci moom Cheikh Abdou Khadir Jilaani. Moo tax Cheikh Abdou Khadir Jilaani nit ki boo féetewoo moom nee na axiska bi himmati, boo nekk ci jàqare man maa lay moom moo lay dimbali, waaye tamit bi iznillahi subhanahu wa taala, ci ndigalu Yàlla lay dimbali. Muy wax ba tey nag sama taalibe jàppal ci man bu dëgër te nga wóolu ma, ndax nit ki boo ko gëmee da nga koy wóolu. Am ñoo xam ne gëm nañ Yàlla mais wóoluñu ko. Nit da ngay gis ko gëm Yàlla mais wóolul Yàlla, nangu ta bàyyi daraam ak Yàlla. Foo ko fekk mi ngi takk ay bidiw ay béjjën ak lu nekk ak leen. Yàlla da nga koy gëm wóolu ko. Waxuma nag saafara baax, nit ki day muslu, musluwaay dafa baax, mais da ngay gëm Yàlla wóolu ko, doyloo ko, ànd ak nitu Yàlla. Di wax naan Cheikh Abdou Khadir Jilaani di waxal ba pare di wax naan taalibeem ana li muridi xaafizun, man sama taalibe maa koy sàmm. Moom rek moom mooy wax yaay taalibe, samay taalibe, sama taalibe man maa koy sàmmal moom bopp.
Du ko bàyyi ak ma Sàmba, du ko bàyyi ak ma Demb, mooy sàmmal boppam ay taalibeem. Ci gàttal naan samay taalibe xawaajikum maqdiya gayra annani uridukum tamshu tariqa alxaqiqa. Yéen samay taalibe, seeni aajo faju na bu yàgg, waaye dama bëgg ci àdduna ngeen doxin doxin bu baax ba ngeen jël yoonu bu baax, ba ku leen gis xam ni yoonu baax, mais seen aajo faju na bu yàgg ci àllaaxira. Waaye loolu damay lay waxaatal mu gàtt, bëgguma laa wax lu lay sànq, na fekk nga doon taalibe Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, mooy li am solo. Dama bëgg ngeen tegu ci yoonu jub, yoon goo xamante ni ëllëg ku gis ku leen gis mun a roy ci yéen, mais jëmm gi ngeen doon sama taalibe rek seen aajo faju na ci, waaye seen lépp faju na ci. Ci gàttal lu ñu préparé ëpp na lii, waaye nee naa bañ fa toogee mooy yàgg ci 4 heures wala ci 3 heures ba léegi ñu ngi fi, te ndogu mi ngi waaye jot, am ñoo xam ne dañ ko war a préparé ci. Ñu gàttal loolu tamit di santaal bu baax Serigne Ibrahima ci yombatal gi ñu yombalee lii. Bañ ko waxee dane loola neex defal ci kër gi, loolu lañ tegal, loolu mbiru Yàlla la. Moo tax ñu am sañ-sañu ñëw fi suba teel teg fi rajo yi mu yee képp kuy nelaw, waaye tamit xëcc ñëpp ñu ñëw toog ci tànt bi mu ànd ak seen bëgg-bëgg, ñoom tamit gën ma kaa bëgg. Waaye santaale ñi nga ñëpp ñi nga xamante ni jóge nañu suñu kër soxna Maam Fan ma nekk seen mag, ñoom ñëpp santaat waa kër gi bu baax a baax. Du bu ñu limee rek dañuy juum. Di sëñ bi di la jox micro bi